العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد البشر نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi wax alhamdulillahi ala niamihi wa shukru lahu ala alaihi. Ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli wa sallim ala nabiyika Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk jullit yi, ginnaaw loolu nu ngi dénkaat sunu bopp, li leen dénk def ndigal bàyyi tere. Def ndigal bàyyi tere nag moo tënk ragal Yàlla. Mbokk jullit yi, nu ngi jublu bis bu màgg, bis bu rëy fa Yàlla subhanahu wa taala, muy bis bu ñuy tudde bisub Tabaski, di feet gi gën a mag ci feeti jullit ñi. Feet googu te mooy feetuk Tabaski, am na luñ cey jëfandikoo mu dim Tabaski. Boroom xam-xam yu bari nee nañu farata la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jëm ni ko am lum jëndam Tabaski te jëndoo ko, sunub jullikaay bu fa jaar. Ñu ne yonent bi du dàkku kenn ci barabub jullikaay lu dul koo xam ne dafa bàyyi farata. Loolu mooy seen cëslaay. Waaye am na ñu wax ni sunna suñ feddili la rek. Wax jooju nag jàpp nañ ni mooy jëgën a dëgër. Ala kulli xaal, ala kulli xaal, ak lu mën a xew, moom ak jaamu Yàlla la boo xam ne Yàlla moo ko yoonal ci ay jaamam, ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko royee ci sunna sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wa salaam. Ginnaaw ak jaamu la nag, waras na caa bàyyi xel teggi ni nga xam ne mooy teggi ni jaamu Yàlla, comme niñ koy bàyyee xel ci jaamu Yàlla yeneen yu dul ñoom. Ba ci njëkk mooy jullit bi lambaat yéeneem, xacc ko, raxas ko, sellal ko, ba la muy def ca bis boobee lépp nekk jëmmi ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Ndax bépp jaamu, gépp jaamu goo xam ni borom da koo def, bam ca noppee jaamu ga sellut, Yàlla taxut, wala kooj nañ ko, mooy njaxasa nga ca, googu jaamu Yàlla du ko nangu, Yàlla da koy delloo jaam bi, te kon jaam bi coono rekk la cay jële. Kon képp koo xam ne am nga yéeney Tabaski, na teewlu li nga xam ne moo di jaamu Yàlla ci xol bi, balaa moo dugal ci xel mi leneen. Ndax feetu Tabaski yu baree ngi ci, yaatal ci njaboot, bégloo leen, waxtaan, firi firiku, loolu lépp a ngi ci biir Tabaski. Waaye nag bala ngaa dugal yooyu yëpp, na sell dugg ba noppi. Amaa nag puukarante fi moom ci biir jaamu, ci biir moom, loola moom day yàq jaamu Yàlla gii comme ni muy yàq jaamu Yàlla yeneen yi. Puukare Yàlla da koo bañ, Yàlla bëggul nit kuy puukare wu ak di wane boppam. Jaamu Yàlla gii day tax ak li muy màgg-màgg ak li yi buy bari bari, Yàlla du la ca yool, da ngay dem ak sa coono rek, waaye doo fayeeku. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Moo tax Yàlla bi mu wax ci mbirum Tabaski ak alhadiyu, te mooy la ñuy rey ca Màkka, dafa wax ne lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha. Yàlla soxlawut yàpp wi ngeen di rey ci Tabaski gi, Yàlla soxlawut deret ji ngeen di tuur ci Tabaski gi, walakin yanaaluhu taqwa minkum. Waaye Yàlla la ko ca yitteel mooy ragal Yàlla gi tax ngeen di ko def. Kadhalika saxaraha lakum, Yàlla leen tàggatal ay jaamam ak mbindeefam ngeen leen di xéewloo, li tukabbiru llaha ala ma hadakum, ngeen di sant ak kabbaar bis di ko sante seen borom subhanahu wa taala. Yàlla la wax lam ca teg mooy wa bashiril muhsinin, na nga bégal ñi nga xam ne ñooy rafetal. Ñooy rafetal na ñi ca jiitu mooy ñi nga xam ne lépp lu ñuy def ak lépp lu ñuy bàyyi Yàlla subhanahu wa taala mooy tax ci Yàlla la ñuy def, ci Yàlla la ñuy bàyyi, moo leen di tax a def, moo leen di tax a bàyyi. Mbokk jullit yi, kon ragal Yàlla ci jaamu Yàlla gii nu jublu mooy nit ki sellal rek, la mu am bari na wala néew na, na ca ab sell jiitu. Bu sell xasee jiitu, leneen nekkatut luy lor. Waaye mu moytundiku nag bakkenam lor, maanaam jiitu ko ci yéeneem. Ku sa bakken jiitu ci sa yéene, boo xeful da nga jàdd aw yoon te doo fayeeku. Ndax mbirum tabaski liñ ci dugal ci aada tax na mu muur jaamu Yàlla ga, tax na it lu baree bari ci lu ci Yàlla subhaanahu wa taala déexaloon ci ak fay, ñu baree bari mën nañ koo ñàkk, ndax jiital gi ñu ci jiital aada, bàyyi ibaada te mooy jaamu Yàlla ak wet. Kon bakkanu doomu aadama, d'accord, dafa bëgg yaa def lii, yaa mel nii, yaa nangam, di wanewu. Yàlla dafa bindee noonu doomu aadama. Waaye nag nit ki mooy xeex ak bakkanam ba taq-taq yooyu nekk ci bakken bi, di wane woog puukare woog di wane sa bopp, nga fexee damm loolu, xeex ak moom ba not ko. Su ko defee, boo mënee, boo jaf, boo jaam, boo defelee Yàlla, borom bi subhaanahu wa taala fay la. Mbokk jullit yi, tabaski borom bi moo ko moom, amu ci kenn ku ci am benn cër, amul lu ñuy dagg di jox kenn. Bàjjan ak ndijaay ak njëkkeeg lu mujj ci yem. Tabaski jaamu Yàlla la. Kawar ga gën a tuuti sax, boo ko xuufoon jox nit, jàpp ne dafa am ab cër, Yàlla bàyyi la ak sam tabaski lépp. Ba tax ki nga xam ne mënta sax a fees far, soo jëlee nit mu di la feesal, fay ko xaalis, waaye du dagan ngay jël li nga xam ne moo di sax der ba wala bopp ya wala tànk ya wala ngay dagg ci ab cër di ko ko jox ni ko lii laa la fayee. Déedéet, mën ngaa dagg nag may ko moom, mbaa nga sarax ko su fekkente ne ko yeyoo ab sarax la. Waaye nag dee su jël dara ci li nga xam ne moo di tabaski mi di ko fayee. Kazalika der yi nga xam ni it deri tabaski la, ku ko mën a joxe moo gën, bu ko kenn jaay, ndax loola alali sunu borom la subhanahu wa taala. Soo gisee ku ko bëgg, jox ko ko, am yéene sarax ko ko. Waaye nag njaay mi nekk ci boppi nit ñu baree bari, xam ni lépp business lañ ci bëgg a teg, nañ ci génn tabaski moom. Waaye aada yi nga xam ni it lu ñu dugg dugal ci aada, amul lu nit ñi dugg lu ni aada jiitu na leen ca, nañ ci génn tabaski moom. Fàlle rek bàjjan amu ci, tànk njëkke amu ci, lenn amu ci, lépp Yàllaa ko moom. Képp kuñ ci jël di jox daal, dañ la koy jox ndax da ngaa yeyoo ab sarax wala da ngaa yeyoo ñu dimbali la ala kulli xaal. Ñaareel bi mooy nit ki jëm cee xeeñtu sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu koy xeeñtoo ci jaamu Yàlla yépp. Jaamu Yàlla gu nekk na ko yonent bi defee gën, bal moom doo nga baax sax. Ku tey wuuteeg yonent bi nam doon defee, la nga def Yàlla dala koy delloowaat. Ndax nun mënunoo xam lu Yàlla bëgg lu dul ni yonent bi moo nu xamal ni lii la Yàlla bëgg. Kon ku fétal tey bàyyi yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def sa yëfi bopp, sa yëfi bopp nga def, na nga ko tudde rek noonu la, sa yëfi bopp la, ci yow lay tàmbalee yem ci yow. Ba ci njëkk ci sunna soosee, sopp nañ nit ki day mu jàpp, bi maanaam bu xëyee, su fekkente ni julli ga du gudd, du yàgg, mu bañ a lekk dara ba ñu rendi, mu dog caa dog. Loolu de ku ko man lu baax la, sunna la. Abu Buraydata radiyallahu anhu moo ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day bisub korite daawut génn lu dana ñam dara. Looloy sunna ci korite, bala ngaa génn di julli ji ñamal dara. Mu ni waaye nag bu dee bisub tabaski daawut lekk lu dul ni dafa rendi. Kon loolu sunna la. Ñaareel bi mooy nit ki Yàlla mayum tabaski, saa yi soo xam ne limaam ja koy jiite julli na ba ñu sëlmal, mu toog fa déglu xutba bi ba xutba ba jeex, na dellu këram daal di rendi. Loolu xadis la boo xam ni loolu rek lañ cee dégg, Imaamul Buxaari ko riwaaya, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee nañu: awwalu ma nabda'u fi yawmina hadha an nusalliya. Li ñuy jëkk a def ci bisub tabaski mooy dem julli ji. Summa narjia fa nanxara, nu dellu sunuy kër daal di rendi sunuy xar. Mu ni fa man faalahu faqad asaaba sunnatana, képp ko def loolu def na sunna. Wa man zabaxa qablu Képp ku yàkkamti nag ba rendi seen xar doog a julli, fa innama huwa laxmun qaddamahu li ahlihi, aw yàpp rek la wum jox waa këram, waaye amul tabaski. Laysa mina nusuki fi shay, moom jotewul ak jaamu Yàlla gi ñu doon tudde tabaski dara. Kon ñu xam ni képp koo xamante ni nekk nga ci ginnaaw imaam, ànd ak moom ba mu julli ba sëlmal, nga toog fa ba déglu xutba ji, bu fekkente ni sa jot may na la ko te amoo ngànt, soo noppee demal sa kër nga rendi sa la ngay rendi, daal di nekk ci sa bopp. Waaye nag du sart ni nag faaw rek imaam ji day rey nga doog a rey, donte nag loolee ay fuqahaa yu ñu respecté seeni xalaat wax nañu ko. Ñetteel yi, mbokk jullit yi, mooy ku mën a génn julli ji nga génn. Góor ñaak, jigéen ñaak, mag ñaak, ndaw ñaak, ba jigéen ñi nga xam ne sax duñu julli, dañoo gis baax, mën nañoo génn dem fekke ji jullikaay ba. Umu Atiyat al Ansariya radiyallahu anha moo nu nettali ni umirna an nuxrija al awatiqa wa zawat al xudur. Nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam su julli iid musaana jot, daf naa nañ génn jigéen ñépp ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir néeg yi ak ruq ya, ba ca ña nga xamante ni sax dañoo gis baax, nañu génn. Suñ demee ñu sori rek fa nit ña di jullee, waaye teewlu waaraate ga ak ñaanu jullit ña. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Waaye dañuy gis ni jamono jii moom dafa mel ni jigéen ñi yitteelatuñu loolu, te loolu nag sunna la, ndax liñ ci jublu rek mooy symboliser benn jullit ñi ak seen doole ak seen bariwaay, ñu àndandoo di def lenn, àndandoo dem fenn, àndandoo di dox ci yoon, mu rafet lool, di wane taarub lislaam. Ñeenteel ba, mbokk jullit yi, nit ki su ñëwee ci fi ñuy jullee di jullikaay, amul naafila gum fay def bu ñëwee, amul naafila gum fay def su noppee. Loolu ñu ngi ko jëlee ci xadis Abdullah ibn Abbasin radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salla yawma alfitri rakaatayni lam yusalli qablaha wala baadaha, muttafaqun alayhi. Mu ne yonent bi julli na iid ñaari rakka, julliwul ñaari rakka lu ko jiitu wala ñaari rakka lu ko mujj, mooy naafilewul. Lu dul ni bu fekkee ne dafa nekk ci biir jàkk, koo xam ne nag seen maanaam imaam ja amuñu fu ñu jullee, lu dul ci biir jàkka la ñu jullee it, su nit ko duggee na julli ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu du tudd naafila, waaye ñaari rakka yooyu nuyu jàkka lay tudd. Waaye nag bu dee ci ay dànq jullikaay comme ni muy xewee ci yenn dëkk yi, bu boobaa soo dikkee da ngay toog, su limaam ji ñëwee ngeen julli, su ngeen paree ngeen dem. Kenn du naafila lu ko jiitu, kenn du naafila lu topp ca ginnaaw loolu. Képp koo xam ne Yàlla it may na lam tabaski, na nga bàyyi xel say dëkkandoo yi nga xam ni amuñu, yi nga xam ni amuñu. Loolu nag la ca gën mooy fexe ba wutal leen ñoom am tabaski, bu dee sa doole àgg na foofu. Loolu mooy al afdal, ndax nit kat buy def day tàmbalee ca la gën, su lottee ca loola nag doog a def la ca topp. La gën daal mooy nit ki la muy jënde xarum 100,000 wala 120,000 ba sax ci xarum 1 million, waaye xaaj ko jënd ko ñetti xar ba ñeent, jël menn amum tabaski, waaye ñett yi ci des nga seet sa mbokk yi nga xam ne aajo woon nañ ko, nga jox leen ko te jëmmi borom bi subhaanahu wa taala rek tax. Loolu daal mooy li gën. Su loolu amut nag, soo rendee te mu wóor la ni am na sa dëkkandoo joo xam ne rendiwut, nga bàyyi ko xel ndax mu mën a bégal njabootam moom it comme ni ngay bégale sa njaboot. Borom bi nee na fakulu minha wa at'imu alba'is al faqir. Nee na lekk leen ca tey leexal ñi nga xam ne amuñu te dañoo néew doole. Ca lislaam bu njëkk ba, ca njaal bee nga dañ doon tere sax nit ki di denc ci yàppu tabaski, ndax booba jamono dafa xatoon lool, xatoon na lool, ñi amoon bariwut lool, ñu tere nit di jëlu yàpp di denc këram, te fekk ne nit ñaa nga nekk ca wet ga soxla ko. Waaye ba ñu demee na ba jamono yaatu, ñu baree bari man, yonent bi dalaa di yombal ca loola ni innama nahitukum min ajli dafa allati daffat fakulu waddaxiru wa tasaddaqu. Mu ne li taxoon ma leen di tere ngeen di denc yàpp tabaski daal du woon dara, gaafut, dara niwu ci, mënees na koo denc ba keroog muy jeex. Waaye nag ñii nga xam ne ñu ngi jóge ci àll bi di ñëw te amuñu dara, di ay fuqaraa, du ngeen mën a jël aw yàpp di ko denc seen biir kër yi te ñoom ñu am aajo.
Waaye nag ginnaaw léegi yaatu na nag, na ngeen ci lekk, mën ngeen a denc te saraxe ci. Kon loolu muy ñett. Moo tax Abdullah ibn Abbas nee na tabaski daal ñetti xaaj la. Ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi dencal ko sa waa kër, benn bi nga jox ko ñi ñàkk. Sa waa kër nag mooy li ngeen di lekk ci bis bi, la ca des nag bu leen neexee ngeen denc ko. Kon loolu mooy sunna. Nit ki su amee ay dëkkandoo yoo xam ne wóor na ko ni rendi wuñ, su rendee na leen bàyyi xel ca la mu rendi. Su ca xewloo lam ca soxla, la ca des mën na koo daal di denc nag, di ci xewlu ba keroog muy jeex. Lu dagan la, gaaf lu wut dara newu ci. Mbokki jullit yi, bis yi nu toll di 10 fan yi nga xam ne mooy 10 fan yi tabaski, ci 10 fan yi gën ca borom bi subhaanahu wa taala la bokk, bal mooy 10 fan yi gën sax ci àdduna yépp. Moo tax dana ca feddali ko lool ak dimbalante goo xam ni jullit ñi war nañ ko feddali ci seen biir, ndax ñépp nag bokkuñu ñàkk de. Am na ñu man ba giijal lool, bari la lool ba liñ yor seenu dund mënu koo jeexal. Ñooñu nañ gestu seeni mbokk. Am na ñoo xam ne ñoo nekk ci seen sofaan, seen dara munta sotti lu dul bu ñu leen tàllalee loxo. Kon nañu gestonte, ndax ku Yàlla jox lu ëpp sa aajo rek, alali keneen a nga ca. Yàlla joxu la nga am ba giijal, lekk, yàq, la ca des nga denc wala nga ciy xor ñooññal ay nit. Loolu boo ko defee day bis da nga dajeeg sa borom subhaanahu wa taala, te dana la laaj lam la joxoon di am am loo ca def, te bu boobaa doo am aw lay de, saw lay wala boog boo lay lay wa dana dëng lool. Kon nit ki na góorgóorlu bu baax ci bis yii ñu nekk di 10 fan yi tabaski, mu dimbali ca ñam mën a dimbali te borom bi subhaanahu wa taala tax, nam ko mëne rek nag. Waxuñu nga dem tawwi loo mënut ba mujj mbir ma këpp ci sa kaw, déedéet, defal law man, ndax Yàlla xeebul yéemul. Dërëm bu sell la gënal Yàlla million bu sellut. 20 dërëm yu sell moo gënal borom asamaan ak suuf ci 2 million yoo jël joxe ko ngir ñu tagg la wala ñu tudd la wala ñu ne yaa ko def wala yaa dagg buumi gàcce yi. Loolu Yàlla amu ci benn soxla te du la ci fay dara, da ngaa ñàkk sab xaalis rek noonu. Nit ki na moytandiku di puukarante ca moo xam xar ma muy jënd la. Xar mi Yàlla lañ koy reyal, du nit ñi. Bu la neexoon nga def sax li sunu mbokk yu bari di def, ndax man nekk naa ci réew moo xam ne day bala ñoo jëndum xar dañoo tabaski ji ba ñëw, bu dañoo julli ji laa bëgg a wax ba ñëw. Buñ julli jee ci jullikaay ba, dañuy jaar ca fa nga xam ne moo di daral ba, jënd fa am xar, rendi ko fa, ñu tojatal leen ko, ñu def ko ci seen oto ñibbisi. Ñooñu day wax dëgg Yàlla mën nañoo rafet njort lool ni seeni xar moom Yàllaa ko moom. Waxuñu nag nit jëndum xar indi sa kër baaxut, aha kay, waaye nit ki na moytu, ndax jaamu Yàlla lu ca dugg ba yàq ko daa yomb lool, te bu yàqoo doo fa yem. Kon moo tax nit ki moytundiku ca xar ya bi jënd, waaye ca colka ya, colka goo xam ne 10 nit mën na leen a solal, yow kenn nit nga sol ko, waaye loolu ñaaw na ci ab jullit boo xam ne am na lu muy yëg ci diggam ak ay bokki jullitam. Waaye nit ki na moytundiku it yàq. Yàq sunu borom subhaanahu wa taala day bëggut ko. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Yàlla bëggul ku yàq. Maanaam booy soxla, booy lekk, jëlal loo aajowoo rek nga lekk ko mu yem ci. La ngay desal ba di ko yàq nag, waaye am nañu ko aajowoo, bul yàq. Borom bi subhaanahu wa taala boo yàqee daf lay boole ci waa kër seytaane, te Yàlla dafa jëppi seytaane, da koo mere. Te bu la Yàlla boolee ca waa kër seytaane di, faaw mbugalum seytaane bis mën naa agsi fi yow. Moo tax nit ki na yem. Nit dañoo bëgg nit ku yem, nit ku réglé, koo xam ne du yéesal su defee, waaye du ëppalit bu defee, yem ci digg ba. Yàlla dafa bëgg koo xam ne buy def day diggu doomu. Yuhibbul muqtasidin alladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawama. Ñoo xam ne bu ñuy dépensé du ngott lool ba loru, waaye du ëpp lool ba ëpp di yàq, ndax lu ci nekk ci ñaar yooyu rek, bu ci nekk dara baaxu ci. Yàlla bëggul kuy wanewu, Yàlla bëggul kuy damu. Sunu borom li mu bëgg mooy jaam bu ni ner rek, jaar ci aw yoon, nangu njaam, di def yëfi jaam, yam ca kott, bañ caa yokk, bañ caa wàññi. Loolu la Yàlla bëgg. Mbokk jullit yi, bis yi ñu nekk, rawatina bis bu mujj ba di bisub tabaski, ay aada yu rafet nag nit ñaa nga ko ciy def, nañ ko gën a feddali te yemale ko ci lislaam rek nag. Mooy at tazawuru baynal jiraan, mooy balonte àq ak ziyaarante, di seeti sa mbokkum jullit. Baalu àq nag dañ ko dem ba soppi ko aada.
Jubluwuñ ci nga tooñ nit, jël alalam def ko lu la neex, dajeeg moom rek ci bisub tabaski ni ko baal ma àq, bëgg a dem. Loolu jotaluwul ak dara la nga ko def. Nit boo ko tooñee ci lu ñu xam, da nga koy jéggulu ci lu ñu xam. Waaye bu fekkee da ngaa tooñ nit ci lu ñëpp teg seen bët mu di tooñ, nga bëgg a jaaral rek ci bisub tabaski naan ko baal ma àq, mu la baal naa la àq, nga foog ni mbir ma sotti na, dara sotti wut. Waaye liñ ci jublu mooy nit ñi yéwénal seen diggante, di seetente, ndax loolu moom ci boppam mooy sax nag mbirum lislaam. Maanaam jullit bi warta wumpanteeg mbokki jullitam, ndax nit ki soo tëjoo ci sa bopp doo xam kenn, kenn xamu la, man ngaa wét ci say mbir nag. Te yow yaa ubbi buntub tuuma jëme ko ci sa bopp, yaa ubbi buntub tuuma jëme ko ci sa bopp. Yonent bi day ku ne xam nañ ne ku set wicc la ci biir ak biti, waaye ko bañoon tuuma la, sallallahu alayhi wa sallam, ku bañoon lu lëndëm ci mbiram la. Bis dafa génn guddi ànd ak soxnaam Xuyay, Safiyatu binte Xuyayin, am ñaar ñu ko gis ci lëndëm gi, daal di bëgg a arrière temp, bëgg a dellu. Yonent bi ne déet, kaay leen, kaay leen, kii kat sama soxnaa. Ñun ko ah waaw sang bi, yow kay xam nga ni noonu doon xalaat yow mukk lu ñaaw. Mu ne waaw, damay bañ seytaane man leen, ndax seytaan dafay daw ci doomu aadama comme ni deret di dawee ci aw yaramam. Nit ki kon waaye mooy tundi ko tuuma. Loolu tax lislaam bëgg nit koo xam ni ya'lafu wa yu'laf. Yonent bi neen ki gën ci nit ñi mooy koo xamante ne dafay miine ñu di ko miin, waaye nit koo xam ne kenn mënu koo miin, kenn mënu koo xam, loolu baaxut. Kon nañuy delloowaat, nañu dekkalaat sunna soosu, di ziyaarante, di nemmi konte, waaye di joxante ay hadaya, te mooy adiya. Adiya rek mooy may, cadeau mooy hadiya. Ndax kat loolu day tax jegele xol yi nga xam ne yu sore woon la. Bari na nit lu mu jàppal nit fekk du dara, seytaane fa jaar rek. Bari na lu nit lu muy njort ci nit fekk na du dara, seytaane fa jaar rek. Waaye bu ngeen toogoon waxtaan, ko ne jël la nga ama ko si jox sa morom rek, da ngay gis ne ndeke dara nekkut foon. Waaye seytaane moo bëgg a jaar ci diggante yi, def fa ay ñag yoo xam ni du ñagi dara. Waaye it li nga xam ne moo di njortu yu ñaaw yi nit ki di njortu, parce que nit day toog rek jëlum xelam ràbb ci nit, ah diw mii day xam naa nangam war naa doon nangam, wala nangam ci la war a nekk, wala nangam, rabba rabba ba àgg, te loolu teguwut fenn foo xamante ne fu dëgër la. Waaye nag su ngeen demoon ba jaxasoo rek, di nga xam ni yow yaa manqué, yow da ngay delluwaat tuumaal sa bopp, dem raxasu jiwaat, xam ne yaa setut, waaye kii moom nit ku baax la. Waaye it dafay dindi li nga xam ne mooy ay rumeur, ndax jamono jii ñuy dund moom, kuñ ci jàpp ni mën ngaa mucc ci làmmiñu nit ñi moom du am, kenn mënta mucc. Boo bëriwul dinañ bëri dal ci sa kaw, foo mën a nekk danañ la fa fekk. Gannaaw nit yi tey ñooy dekkal di sulli ña dee ca bàmmeel ya, di leen teg ay tuuma. Yow mi dox ci kaw suuf yori tànk, boo jàppee di nga mucc ci ñoom, doo mucc ci ñoom mukk. Boo ko jéemee it yaa ngi jéem lu dul sotti. Kon rumeur yooyu nit ñi di dégg ak di dégg mati, loola li koy dindi bokk na ci mooy jaxasoo rek, di xamante, di demlente, di dikkalante. Ndax am na koo xam ne moom bëggul pénc mi nekk ci jaamu mukk, bis bu ne mu ngi dox rek, te képp kuy lay indil ragal ko. Képp koo xam ne saa yi su toogee fi sa wet wax la mbirum nit, ragalal ko mel noonu, ndax lim lay indil lu toll noonu la lay yóbbul. Képp ku la indil dina la yóbbul. Te am na ñoo xamante ni duñu noppalu guddi, duñu noppalu bëccëg, parang parang rek di wax, di nett rek, di tuxal. Yooyee nag tuxal ku mel noonu nag la koy toroxal, di tas yaakaaram, mooy ñi muy waxal te ak di dox seen diggante ñuy faral di gise rek. Su ñuy gisee di waxtaan rek, loolee lépp dana mën a naax saay, dana raxal fiitu fiiru ñi nga xam ni dañuy jaxase ay nit rek ak yàq ci kaw suuf. Boo gisee mag ñu njëkk kër, léegi xëy na loolu jafe na sax, waaye dëkk bi yépp dañ daan dajaloo génn kër ci bisub Tabaski di fa añe. Loolu dafa am jubluwaay bu musaana am, bu musaana am. Mooy lan? Mooy du ñu xam ko am ak ku amut, ndax dañuy togg togg gi rek lépp ñu def ko benn, ñu indi ko ci pénc mi, ñëpp bokk xéewlu. Waaye it dana dindi li nga xam ne moo di tuuma yi dox suñu diggante ak njortu yi ñuy njortante, ñépp génn ci pénc mi toog waxtaan, bu ñu amee lu ñu xéewloo ñu xéewloo ba seen waxtu jot dem, ñu dem. Lu rafet la bu fekkee yem na ca lislaam, dugguñu ca lu seen yoon nekkul, tooguñu fa di def leneen lu bokk la leen lislaam sant. Mbokk jullit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni tahaadu tahaabu, dee leen joxante, su ngeen dee joxante bëggante. Jox nit dara Bari na wala néew na, yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal muy sunnaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su musaana yor dara ba nit sax di ko tooñ naan ko: "Ah, sa mbub mi de rafet na," buy àgg këram di ko lem di la jox. Am na benn bis dafa sol mbub mu rafet, am ku ko ne: "Ah waaye sang bi, yow moom sa mbubum tey mi moom rafet na di." Mu dugg këram rek daal di koy lem jox joxub xale ne ko: "Demal jox ko." Mu daal di rus lool. Ñu ne ko: "Ah, yow kat yaa ko tey, ndax xam nga ni yonent bi boo ko waxee loolu moom, boo ko koy wax mu di la ko jox, sallallahu alayhi wa sallam." Loolu dafay wane bëggeel, parce que ku jël dara jox la rek, xamal ni am na mbëggeel ak cofeel goo xamante ni ëmbal na la ko. Waaye day tax nit ñi miin la, day tax nga miinal sa bopp nit ñi, di jël li nga am di joxe, waaye di nangoo di jël ca ñeneen it. Loolu dafa am solo lool. Waaye day soril, dafay jigéen lu sori. Bari na ko sori nit donte jige nga ko, bari na ko sori nit donte jige nga ko. Am na ko xam ne mu ngi dëkk ak yow ci génn kër, waaye na la ña la gën a sori sore ci jëmm, noonu la la soree, jubluwu la dara. Ñàkk jublu googee nag, joxante da koy dindi, ak jàppalante, ak bu nit bëtam xonqee ba gestoo gis ñi ko jege, loolu dana tax ba liggéey moo xam ne: "Ah, man kat ndeke am na lu ma tekki ci kaw nit ñi." Waaye bu dee nit bu nekkee ci jafe-jafe, bu bëtam xonqee ñépp dànd ko, mu kus-kusi ca ba génn, kooka moom loo ko mën a tee waxit, yow bul jàpp ne faale na la wala mu teg la fenn. Waaye day jokk ak mbokk, lépp lu nar a dagg rek suñu jëlante di joxe, Yàlla mën na koo sàmm. Waaye day taxit nit ki mën a am àgg ci xolu nit ñi. Ba keroog doomu aadama fu làqu la, waaye fu jege la. Waaye kat ba dafa wax ne: "Ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahumu la taalama malaka al insaanu ihsaanu." Nee na nit kay booy wax di jëm ci, booy wax lu rafet jëm ci moom, ndax alal moom du mooy lijjanti lépp, ndax alal matalul lépp, waaye xolub doomu aadama nag matal na ñëpp moom. Bu dee moom yëg na ci yow ni yéene nga ju baax nga am ci moom, donte amoo loo ko jox, bu xasee xam yéene jooja rek, xamal ne ab xolam moom àgg nga ca, te loolu rek mooy li am solo. Waaye dafay ubbi li tëju ci xol yi, li ñur ñuri mu nekk ci sa xol te ñi ma koo génne, mënu koo laaj kenn, ndax ku nekk ci ñun am la nekk sa xol di ñur ñuri, loo xam ne mënoo koo wax fenn te ñi ma koo laaj kenn te amoo ci ay tontu ba léegi. Loolu nag la koy kasru, damm ko, tasaare ko rek, mooy nit ki nekk ku ubbeeku, nekk koo xam ne ko nangoo bokk ak ay mbokkam la, ak i dëkkandoom, ak ñëpp ñoo xamante ni xamante na ak ñoom. Waaye day tax mbëggante am suñu biir, te loolu mooy li am solo. Nun liñ gën a paan mooy bëgg. Xol yi xat na lool, te doo xam luy sabab si, parce que boo gisee nit di rey nit ci 20 dërëm wala 50 dërëm, du loolu moo tax mu rey ko, mais xol bi ñàkk gi mu ñàkk mën a àttan dara moo tax loo ca teg rek mu daanu, loo ca teg rek mu daanu. Te xolub doomu aadama nag war naa gën a yaatu loolu. Xol yi ni mu xate, soo duggoon tey ci circulation bi, xuloo ba, xeex ba, maanaam nit ki loo ko xoos lu mu tuuti tuuti rek àgg nga ci xol bi. Loolu problème la boo xamante ni ci biir xol yi la nekk. Loolu nag li koy dindi mooy nit ñi yaatalante ci seen biir, ku nekk la nga am nga dimbali ci sa morom. Léeg-léeg nga jóg jël saw dàll, yaa diw, damaa ñëwoon seet si la tey, ngeen waxtaan nga dem. Loolu lu am solo la. Waaye nag di xëy ci sa bopp, di gont ci sa bopp, amoo ci soxla nit ñi, ah, loola dal nag bay boo nga delloo ko ci sa bopp. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alkarim, wa nafa'ana Allah wa iyyakum bima saraf fihi min alayati wa dhikri alhakim. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika al-mustafa wa habibika al-mujtaba nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qumu ila as-salati yarhamukum Allah.